Ca ku doon laajte faali ngoy dikk na yootu la Tribune. Yéen kay groupe des médias nee na Sénégal daal nag du dem, ndax chauffeur ba koy dawal miinul code de la route, te nag xamul lan mooy priorité. Ndax bu ñu amee sañ-sañu jël lu toll ci 20 milliards ak benn laa lay wax de ci ay milliards, enveloppe bu nekk en état de grossesse très avancé bay laaj césarienne, laaj ma lu ñu koy doyee ni dañuy kon taaral corniche ouest bu Dakar, tabaxaat, tojaat, defaat ci ay lampe, samp ci ay fleur, yokk sa ay njoowaan, defaraat peinture ba. Jamono joojee nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi enu boolu jàmbat lu fees del laa la wax, boolu jàmbat loo xam ne mi ngi fees del, nu enu ko nag di toñong toñongeex moom, xamuñu fu ñu jëmeex moom. Ñu ne déete waaye ñuy dégg nag ñu ne jël nañu 20 milliards ak benn ngir taaral kepp. Yéene kay groupe des médias dama ne waa xanaa kon dañoo yëgul ni kon hôpital bu Jaxaay bii nga xam ne finition lay xaar 11 at ngi nii. Laaj ma lan moo ko fëccee enveloppe bu 1 milliard 300 millions suñuy koppar. Xanaa fii la koppar bi gën a yey. Nee naa leen chauffeur bi dawal Sénégal xam lu priorité de, miinul code de la route. Priorité baa ngi nii, mu nekk fa tekk nag jël corniche bi dugal salon ngir ñu ñëpp ñëbal ko poudre, defaraat, jekk-jekkal. Te nag fàtte xaju fi dama nekk ani kat moo jëndoon 2009 téereb Abdou Latif Coulibaly bii nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon Compte et mécompte de l'ANOCI. Dama ne képp ku ko mës a jënd billet boo fa mu nekk rek fa nga ko dencoon, fëggal poussière bi te ubbi page ya, di nga fekk ca biir moom Abdou Latif Coulibaly mu bindoon ca nii defarub corniche ba de tàng boobee mu ngi dikke 3 milliards 350 millions suñuy koppar. Askan wa nag fëggoon seen gémmiñ ne ëpp na, waaye tey dama ne 20 milliards ak benn la ñu génne te kenn waxul. La Jóob ni dee te bu leen jaxase, te bu leen jaxase xelu askan wi, boo leen réeree it ñun réeruñu. Yootul Direct News, la Jóob mu nga cay xam leen ni président Macky Sall ci priorité lay dox de. Aha kay, priorité képp nag lay dox, du samay kàddu. La Jóob nee na 21 milliards ngeen di jàmbat, dama ne xanaa président Macky Sall moo fi génne 500 milliards yàggul dara, dugal ko si sunub koom ngir taxaw nag askan wi ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel. Ñu ne déet waaye mu jukki beneen paquet daal di dajji 120 milliards moo ca nekk, mu jàppalee ko jàngalekat yi. Xanaa loolu du priorité? Président Macky Sall yemu sa de, mu dajjiwaat beneen paquet 150 milliards ngir mën a bloquer njëgal courant bi. Waay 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 nag nanu waxal président Macky Sall ay baax baaxam. Lat Diop si Direct News nee na ki la defal lu baax boo ko waxul de buy lim ay noonam dala cay boole. Te nee na nag sunu noon bu njëkk du kenn ku dul Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jàppaw datam. Xanaa du kon moo xam la mu ca namm, kii jàppaw datam daal moo xam la mu ca namm, Ousmane Sonko. Lat Diop mu ngi lay fàttali nee na yaa wax ñi le 29 da ngay wàcc te kenn du la téye, Macky Sall si la lay jàpp am sa la lay faagaagal. Lat Diop nee na ko yaay choisir de, saw dat la nag, yaa xam la nga ca namm, kon nag tànn sa bu la neex, jàpp rek ba maara de taale sa waan wa way laa rek nga def na woon résidence surveillée. Samay kàddu de, Lat Diop mooy wax ba léegi ci Direct News nee na lii dafay firndeel ne kon ñii seen bàkkub les patriotes bi doxuñu sa daraay patriotisme nekkul sa ñoom, ndax wooteeg finna sànk askan wi rawatina ndaw ñi ca la ñuy dox. Loolee de ka ko xamle moo di Habib Niang ci Vox Populi nee na yéen ndaw yi bee boo ngeen bañ nag ñu leen di tayle, def leen ay xeexkat ngir seen intérêt bopp képp nag, te bee boo ngeen xam ne la violence n'a jamais été une solution pour résoudre un problème. Kon nag nanu ko jëfee koo gis nañ ko waxtaanee moo sa mën a jiitu. Kon yéen ndaw ñi le 29 boobee nga xam ne jàpp nañu ko de, ñoom ñooñee bu leen nangu mukk ñu tayle seen ak bakken de. Sud Quotidien ni le 29 date la de, waaye nag altine tey jii date la, ndax nag Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara tey la ñu leen di létt rek baa ñu firi leen. Tey la ñu jàkkaarloo àttekat ba, jour de vérité nii la ko Les Échos tuddee. Na yéene kaay bi nee na tey jii la de, tey jii Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara ba ci Guy Marius Sagna mii dinañ xam ndax dañu leen di bàyyi rek am dañu leen di téyandi ba tey ca kaso ba. Tribune yéene kaay nii procès des manifestations bi tey la de, Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadji Ahmed Aïdara devant la barre war a jàkkaarloo àttekat bi tëj jeex ti jigi ci réew mi. Manifestation yi ñuy tere, Le Vrai Journal nee na jàmbat li jéggi na frontière da, ndax waa France wax nañu sa nag Jean-Luc Mélenchon, Robert Bourgi bàcc nag premier secrétaire bu Parti socialiste France Olivier Faure, noonu la ñu koy woowee. Nee nañu lii di direeku ci réewum Sénégal, lii di raam ci réewum Sénégal, crise politique la may nuru de. Ah kay, moom lay tudd, te nag bés bu ñu ko seetaanee loxo dina dar gémmiñ. Aminata Touré nee na yi neexul ba neex nag, waaye yéen ak naa féexalal xurfaanuk jàmbur loo ci sëqatee bay dem hôpital yootul la mandat. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu coow li jaru ko, ndax élection yi fii dañu koy tëgg ci réewum Sénégal. Kon Macky doxalal. Maître Abdoulaye Tine ci Réew mi Quotidien nee na ko doxal moom du mën a nekk, ndax manifestation yi ñu ne mee lii de bu dakkul bi boo ñu xam ne élection yi dañu koy dakkal, ndax nag sagar mu ngay xeeñ. Kon Macky du mën a doxal. L'Enquête ni Tiwaawan waxul loolu de, lañu wax kay moo di yéen politiciens yi, réew mi dafa am ay loi ak ay règle, te nag bu nu ko respecté rek ak dal daa di am. Xalif bi Serigne Babacar Sy Mansour si bés yéene kaay nee na ko sàllangaari lam tooro Macky faw nga xam ne ku boot bukki xaj baw la, bul bañ ku la critiquer mukk. Serigne Babacar Sy Mansour si Vox Populi nee na ko lu coow li coow li bari bul tontu. Xalif bi ba tey si président Macky Sall lam ko xam le moo bu jëf ji bare na doon yow, te nag kàddu yi lu mu gën a néew gën a baax. Critique yéene kaay nee na Tivaouane dopp le président Macky Sall, moo tax président Macky Sall profité na sa ndajama de ngir andi ay leeral. Nee na xalif bi masuma néewal baa may tuutal sunu kilifa diine yi, je n'ai jamais dit que les marabouts sont de simples citoyens. Lii de du samay kàddu. Xalif bi nee na ko si Le Soleil coow li wallaay jaru ko, bul wax, defa sa liggéey. Te politiciens yi nag bi yee boo bu ñu taal réew nanu waxtaan, ndax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moo sa jiit, nanu dox si justice sociale. Lii la Serigne Babacar Sy Mansour woote doy sëkk na ngir laas ni Tivaouane déroule tapis rouge à Macky Sall. Ma yootu Les Échos teg ca L'exclusive mottalee ko L'évidence. Xalif bi nee na président Macky Sall Sak yaru ak sak teey dal na xel. L'Observateur ñëw yokku ca. Xalif bi nee na ko naam nag bul tontu, bul defante, waaye nag kilifa da koy mat sëkk nag. Bu jël décision jotee na nga ko jël sa na mu waree, te bu ci am dara looy ci ma geesu Libération te yéenekaay yu bari dikk ca. Mu di Sira Dramé mi ma sàccoon kon bébé Aïda. Demande nationale la woon de. Bébé Aïda bi nga xam ne askanu Sénégal gi ñëpp nag seen ak jàmbat la woon, mujj na feeñ de. Te Sira Dramé mii moo ko sàccoon. 28 sa la toll, am na boroom kër, nekkul Sénégal, mi ngi biti réew. Waaye Sira Dramé mi amul doom. Ba ñu ko laajee mu ne defuma dara xale bi nag, dama ko téeni doom ji ma jur taamaguma ko, te bi ma ko fekkee si buntu kër gi moom képp mu taxaw, si laa ko naxee benn bonbon jël yóbbu. Te ba ñu seetee ba ci biir nag, ndekete Sira Dramé mii doomu réewum Gàmbi la. Weer a ngi ni mu gàddu valise teg yëre bébé bu mu gis mu jënd denc, mel ni ku du tuddee doom. Ndekete yoo ngir doomu jàmbur la. Ñu bëri jàpp ne nag soxna si njaga da koo weyul, xel ma nekkul ci moom de, bu ca nekkee it des na. Kon waajur yi gën leen bàyyi xel seeni doom, ndax réew mi dafa yëngu de, te ku bàyyil magum jëmm xale bu ndaw du la téye. Mu ngook dig daje seen yeneen kaay. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf. Ci loolee sax lañu ndar keppe bi la jotaay xibaar. Laata ñu koy yëkkati, Yaasin, ñu wàcc si tali bi.
Aywa.
Dikkati naa. Loo ci mën ci déggit, benn opposition moo am ci réewum Sénégal, waaye ku nekk na ngay opposé. Tribune yéen kaay ni ma Bougane Gueye Dany xamle na ni ñii ña ngay tëggi bool baax na, ñeneen ñi ña ngay marche it baax na, ñeneen ñi sol seen dàll di wili pande Macky Sall ci àdduna, loolu it baax na. Mbébét gi daal benn la, mooy président Macky Sall able, waaye itam àdduna wërngal këpp xam ni président Macky Sall mii ab nitub fitna la. Bougane Gueye Dany mooy wax de, xamal na nag xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi nekk Macky Sall ab nitub fitna la, nit koo xam ne day noggati ñu amul doole la. Fadel Barro daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké ne ko faaw nga wax nag waxtaan nag diggante Macky Sall ak opposition bi, ndax nag lu ko mooy lambaay mën na am ci réew mi de. Serigne Mountakha Mbacké nag daal di ànd ci seenub démarche bi, mu di lu ñu bëgg a taxawal dippee ko penco. Moom jiit Mbàkke mu tedd mi nekk Macky Sall ab nitub fitna la, nit koo xam ne day noggati ñu amul doole la. Fadel Barro daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké ne ko faaw nga wax nag waxtaan nag diggante Macky Sall ak opposition bi, ndax nag lu ko mooy lambaay mën na am ci réew mi de. Serigne Mountakha Mbacké nag daal di ànd ci seenub démarche bi, mu di lu ñu bëgg a taxawal dippee ko penco. Moom jiital gëm sa bopp daal di xamal Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi ne ko ñoo ngi jëm ci guute goo xam ne sang bi Mbacké buñ ci waxul day lambaay mën na ñaaw ci réewum Sénégal, ndax nag Sénégal fii la ñu jàpp ay manifestant di leen tëj kaso, te loo xam ne nag suñu càtt réew moo ko daganal daal dina ko am loo naqari mën nga génn ci mbedd mi manifester. Yemuñ ci nag, ndax waxtu wii président Bougane ne ko ña ngay atte ñoo xam ni seenu délit du lenn lu dul manifester. 2012 ak tey président Macky Sall jàpp ne nag manifester mën naa doonub délit ci réew mi. Tànk yii Bougane Gueye Dany ne ko Mbàkke bañ réew mi suux rek moo ko tax a jóg, ndax nag l'armée bi daal dinañ koy jox matériel yoo xam ne bu ñu artuwul mar day taali mën na am ci réew mi, ndax 62 at Sénégal moom boppam l'armée mësta dugg nag ci xeexu manifester. Bu ñu ko joxee ay matériel nag ne ko songal askan wi, mën naa dugal réew mi ci kaw buñ jàpp ne nag la am feneen mënta am réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany ne mën na fee am de, réew mi mën naa suux de, te bu nu seetaanee Macky Sall mii mu mel ni ku nekk guerre askanu Sénégal, réew mi mooy suux rek. Réew mi nag dëgg-dëgg bu suuxee ñun sénégalais yi ci boppam la suuxal, te ñun sénégalais yi ñoo koy yëg. Kon Bougane ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi na artu wax ak ñam war a waxal, ndax nag akum pëcc xoog sa mbaxloo daanaka foofu la réewum Sénégal daal di toll. Tribune yéen kaay ne loo ci mënti dégg ni ki démb ña nga xam ne nag jàppoon nañ leen ci manifeste gi ñëpp ñibbi nañ seen kër, ku ci nekk na ak daan gi nga xam ne tegal nañ la ko. Le Quotidien, Le Quotidien ne sursis daal lañ jël ni ki démb El Hadji Ahmed Aïdara ak Déthié Fall, ñoom ñaar ñëpp dañ leen tëj, waaye sursis lañu am, ku ci nekk ñibbi na këram. Sud Quotidien daal damay xamal ne moom kay yoon ni ki démb bu réewum Sénégal moo ànd kub daal nag raay mu sedd. El Hadji Ahmed Aïdara weer lañ ko daal di tëj, weer woo xam ne du ko tëdd, sursis la. Parquet bi sàkk woon Déthié Fall tëdd atu kaso, mujj naa ñibbi këram, moom it sursis la am. Mame Diarra Fam, Amadou Ba bu Pastef ak ñeneen ñi ñibbi nañ seenu kër. Libération yéen kaay daal di may xamal ne ci Ndakaaru lu toll ci 84 ci ñoo xam ne dañ leen jàppoon ci manifesté yi daal dinañ leen di bàyyi nu ñibbi seenu kër. Guy Marius Sagna ak ñamu àndal ca Ziguinchor tey lañ leen di àtte. Direct News de loo ci manti déggit ab verdict d'apaisement la. Alerte yéen kaay ne démb de El Hadji Ahmed Aïdara wane na nag dëgg-dëgg làmmiñ mënta lekk moromam te ñorul. Xamal na président Macky Sall ak rakkam ji Aliou Sall ne leen moom El Hadji Ahmed Aïdara mu neex ak mu naqari moom moo ci am, moom mooy meeru Guédiawaye ba 2027 ak lu mën a am nag ak luñ ko mënti def nan def loolu seen bopp, jàpp ne maire bi moom xañ ko ko daanaka xaru la. Vox Populi ne naka la génn moom El Hadji Ahmed Aïdara day dafa gërëm bu baax a baax askanu Guédiawaye. Direct News ne ma rax ci dolli xam leen ni nag seule la lutte libère, xeex rek, bu ñu xeexul musiba maar day taali dinañu dal. Tey jii ma ngay jox rendez-vous askanu Guédiawaye ngoon 16h ngir fas yéene defub déclaration wax ak président Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne ma scandale dëgg mooy atteb gaay yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci manifester yi de, ndax ña ca ëpp nag ci manifester yi nee ñu nag fa ñuy liggéeyee lañ leen fekk ne leen nib jàpp. Mame Diarra.
Fam daal di xam le ni moom parlementaire la de, terewul dañ ne ko sëq ni sarax ci camion gendarmerie bi, amul wax ju neex lu dul patam patamee. Déthié Fall daal di xam ne dañu koo enlevé, moom député la de, waaye ndax malaan bi ma ngi koy sagoo ba tey laaj la. Source aanema loo ci mënti déggit seen atta yi ni ki démb, gaa yi daal dinañuy weddi, gaa yi daal dinañuy dal seen kaw, gaa yi daal dinañuy tempéré. Procureur daal di chargé bu baax a baax responsable bu Yewwi Askan Wi, daal di sàkku nag ay tëjum kaso. Avocat yi daal di dal bu baax a baax ci Macky Sall, juge yi daal di dalal. Déthié Fall ne lépp luñ ma tuumaal defuma ko. Mame Diarra Fam ne su ma génnee tey kër Barthélémy Dias laay jubali, ndax nag yoon ci boppam moo ma terewul lu ni mel. Source aane ma El Hadji Ahmed Aïdara ki avocat am day xamle na ni daañu nag defub appel ndax tëj bii di weer ak sursis jaarut yoon. Critique yéene kaay ne ma loo ci manti déggit ñoom ñëpp ñoo ne defuñu. Le vrai journal ne coowoo nañu, xëccoo nañu, dënn yi jug na, fit yi daal dinay rëf-rëf yi, terewul génne nañu leen. Moo taxit yéene kaay bi nee na ma tout ça pour ça. L'Enquête quotidien ne ma loo ci manti déggit gaa yi seen tëj gii tax na nag ba kasob Sébikotane bi daal di siiw fa yàllaaxu. Ñoom Déthié Fall, El Hadji Ahmed Aïdara ak Mame Diarra Fam yenn fa dencoon daal dina koy siiwal. Moo ne day Assane Diouf jaar na fa, Guy Marius Sagna jaar na fa. Yéene kaay bi ne ma boobu kaso kay jàmm rek, waaye jàmm gi Vox Populi ne réewum Sénégal dëgg lañ ko war a ñaanal, ndax nag tension yi nga xam ne daal dinay am, fitna gi daal di judd ci waajtaayu élection yi. Ànd sàmm jikko yi nag ne boo moytuwul kaawa mën naa am ci réew mi de. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne loolu laa doon bañ boobaak léegi de, wax naa ko waxati ko, kalaame naa ko Sëriñ Muntaxa, xamal ko ni fii Macky Sall bëgg a jëme réewum Sénégal cib kawo lay dugg, te kawo gi bu ñu ko nangoo sunu askan ak sunuy doom ñoo ciy daal di loru. Nañ wax ak président Macky Sall mi nga xam ne daal dinay armé l'armée bi, ñu fas yéene daal ci kaw askan wi, te du yoon te du dëgg yi. Ànd sàmm jikko yi ci Vox Populi mel ni kuy dëggal njiital gëm sa bopp, xam le ni kaawa ci boppam la réewum Sénégal fas yéene dugg, ndax nag kàddu yu ñagas yu ñaaw yi nga xam ni saa si tembe ñi ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal moo nar a andi guuta gi, ndax kàddu yooyee dafa wane ni dënn yi dëgg-dëgg een moo ci nekk, seenug violence daal di am ci réew mi, ay menaces, ay stratégie yoo xam ne ku ci nekk ma ngi koy tegal moromam di dëgg sërëx, loolu lépp nag mën a dugal réew mi ci guuta. Attention, ànd sàmm jikko yeey wax. Gaa yi daal di woo opposition, waaye tam daal di woo ci nguur gi, ñu daal di doxalee doxalinu responsable, waaye tam doxalinu dal ngir réew mi am jàmm. Gannaaw ba mu libéré détenu yi, moom président Macky Sall na talal loxo opposition bi waxtaan ak ñoom. Moustapha Guirassy lu ni mel la xamle. Président Macky Sall na tàllal loxo opposition bi ñu pencoo réew mi, ndax nag faaw kàddu gi soppeeku buñ bëggee réew mi am jàmm. L'Observateur jox kàddu Amadou Ba, mu daal di nag dikkaat bu baax a baax ci manifestation bu opposition bi, faatu bakkan yi nga xam ne am na ca élection législative yi, waa Bennoo ak bilangu régime bi. Source aane ma faatu bakkan yi des ca, ndax nag am na xale boo xam ne dafa lakk ba maar day taali ci manifeste yu mujj yi, néew baa nga ca morgue l'hôpital ba. Procureur nee na ci denc ko lañ jëm de, waaye du am tur, te ba tey nii kenn ñëwul réclamer corps bi, du opposition ñëwuñu saytu kan la, du it nguur gi ngir xool kan la ak fan la bokk. Amadou Ba ci L'Observateur ne gars yi manifesté wun de, chantage la ñu bëgg def ci président de la République, waaye du yomb. Le mandat yéen kaay daal di xam le ni en tout cas opposition bi ñi ngi waajal seen geneenu manifesté. Waa sàmm sunum réew ne ñu doy na sëkk. Pape Modou Fall ak ñamu àndal daal di xam le ni saa si tembe xale yi nag ñi ngi ci bac technique, te bac technique bii bu jeexee BFEM bi la ñuy daal di soobu it ci baccalauréat bi, te saa si tembe ndaw yi nag soxla nañ leneen lu dul perturbation. Nañ ñu dalal xeluk suñu ndongo yi ngir ñu mën a amal examen yi ci jàmm, waaye tam dalal seen fit yi ngir bu ñu génnee seen i kër defi examen du ñu am génnu tiitaange ci seenu bakkan. Waa sàmm sunum réew ne doy na, opposition bi seen manifeste gi doy na, bu leen tiital sunu ndaw yi nga xam ne ñooy bëgg a defi l'examen. Le Témoin yéen kaay ne tiitaange gaa ngi ci géej gi de. Ab bateau chinois moo daal di dal cib gaal bu doomu Sénégal, ñetti nit ñàkk ci seenu bakkan, ñaar daal di cay rëcc. Chinois yi bëggoon rëcc waaye jàpp nañ leen. Boobu sunu mbokku africain yaa ngi faatu ci suñu frontière ak Maroc. Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall day nee na mbir mi choqué na ko lool. Boubacar Seye, Horizon sans frontières, di xamle ni génocide la, massacre la, ndax faat yi ñuy faat doomu Afrique yi ñoom ñoo ko tey di leen faat ngir rek bañ ñu jéggi. Le Soleil yéene kaay ne boobu président Macky Sall, président bu Union africaine, ma nga nag janoo ak dirigeant yu G7 yi, bokk nag waxtaan ak réew yi nga xam ne ñoo ëpp koom ci àdduna. Booba réew mi moom boo jugee ci lii dal ci lee. Libération yéene kaay ne ma paa bi 65 at la am, ndekete doomam bu am 14 at la sëgg ci moom di sàkku, di sàkku, ñu ne déeta waay cousin ba jël di sàkku xale ba. Yendu leen ak jàmm mbokk yi, te ñu am jàmm. Katina fippu day mën na yëpp fitna. Le Témoin yéene kaay ne fitna gi, fitna gi, Bougane Gueye Dany daf koo daal di wax ci yéene kaay bi, daal di xam ne nag dëgg-dëgg lan mooy naqaram jëmale ci président Macky Sall. Ab révolté la ko yéene kaay bi daal di dippee, xam le ni lépp luy naqaram daal dina koy yebbil président Macky Sall. Moom Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi daal di xam le ni moom président Macky Sall mi ngi bind ci taarixu réewum Sénégal ay mbir yoo xam ne lëndëm na lool ngir suñu démocratie, daal dinay caxat-caxatee suñu démocratie, daal di koy padd, daal dina ko alee. Bougane ne Macky Sall day daal di doxalee ni.
Tyran koo xam ne nag dafa jël ab askanam daal di xoqatal, di noggatu noggatu leen ba maar day taali. Njiital Gëm Sa Bopp daal di xam le ni daanaka Afrique ga nga xam ni seetu lañ fa woon ci démocratie, léegi nag daal di nañ koy weesu. Àdduna wërngal këpp moo ñuy tex tex maree. Ñépp xam na ni Sénégal léegi seenu njiit day noggatu askanam, di noggatu opposant yi nga xam ne ñoo fa nekk. Sénégal nag daal di ciy wàññeeku bu baax a baax, rawatina ci wàllu koom. Ñu daal di jógee ci yoonu yaakaar, daal di teet ci yoonu yàqute. Mu digoonu nag moom président Macky Sall yaakaar ci jamonoom. Tey jii nag ñu daal di gis akub yàqute. Yéene kaay bi ne na leer de, ci ton boo xam ne daal dinay dëgër këcc la Bougane Gueye Dany mii dalee ci kaw président Macky Sall. Ñu daal di nekk ci Sénégal goo xam ne administration bi président Macky Sall moo leen di joxoñ, fu ñu jaar moo leen fa daal di jaarloo. Nekk ci Sénégal goo xam ne Conseil constitutionnel président Macky Sall moo koy joxoñ, ne ko kii na jàll, kële bu mu jàll, di segg ay adversaire. Lépp loo xam ne nag na ko àdduna wërngal këpp yëg, lépp loo xam ne am na ci réewum Sénégal ci ñaawteef wala faatug bakkan wala leneen, nan ko jiiñ président Macky Sall. Opposition bi nag ñoo yay tëgg bool, ndax dañoo bëgg président Macky Sall ci boppam déglu sunu njàmbat gi, xam ne dëgg-dëgg Sénégal sonn nañ. Tribune yéene kaay ne sonn nañ bay manifester ni ki tey, waaye nag sant Yàlla ndax sunu njiit ci wàllu diine daal di nañ ciy àddu de. Waaye tam ñeneen ñoo xam ne am nañu baat ci réew mi daal dinañuy àddu. Pape Moussa Traoré ci Tribune yéene kaay daal di xam le ni Yeewi ci boppam daal dinañuy teggi pédale ba ndànk rek. Président Macky Sall nekk ci tànku déglu leen. Yéene kaay des média bi xam le ni tey jii la ñu bëggoon amal ci Place de la Nation du am, ndax nag gaa yi wax nañu ak Tabaski bii nga xam ne mi ngi daal di jub si. Gaa yi jaaxle woon lool ci préparatif yi, jàppoon ni nag manifester tey jii dina ko yàq. Yéene kaay bi ne ma du ko yàq ndax du am. Tey jii leaderu Yewwi Askan Wi daañu waxtaan ak askan wi 11 heures, xamal leen ni nag manifester gi dañ koo dàq ba jëmmi jamono. Démb rek démb Ousmane Sonko ña nga xam ne ñoo ñëwoon ne dañuy fanaan ci këram ngir aar ko, nee na leen ñibbi leen ndànk toog, ndax nag tey dara du yëngu, suba it jàmm dong moom mooy am ci réew mi. Yéene kaay bi ne waay waay la Bougane demoon kalaame ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, daal dinay joxe dara, ndax nag tey jii kilifa diiney dugal nañ seenu loxo ci wax ji ba daar daar manifestation opposition bi daal dinañ koy dàq ba jëmmi jamono. Te it waxtaan mën na caa mujjee ba jàmm daal di am. L'Observateur daal di xamle nii en tout cas manifestation tey jii de gaa yi tiitoo nañ, rawatina nag lacrymogène ak njaayum xar mi. Le Quotidien ne nañu xaar tey de, ndax nag waa Yewwi Askan Wi daañu janoog taskatu xibaar yi. Le Mandat yéene kaay ne laataa loolu mbaadu nag président Macky Sall nag dafay dox ci tànkuk Alpha Condé, ndax nag Alpha Condé moo daan jël ay këru opposant di barricade, kenn du génn, kenn du manifester. Mbaadu président Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. Sud Quotidien daal di xamle ni loo ci mënti déggit lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul. Xanaa kay gaa yi deltu ginnaaw ba manifestation bi du am. Critique yéene kaay daal di xamle ni wax waxeet de l'opposition bi fas yéene ni ki tey manifester gi nga xam ne waxoon nañ dañ koy amal, dañ ciy daal di deltu ginnaaw. Laas yéene kaay ne ma manifester la goo xam ne daanaka diiwaan yi nga xam ne dugaloon nañ yëpp dañ leen ko gàntal. Préfet yëpp dañoo xam ne ni manifester xaju fi. Réew mi Quotidien daal di jox kàddu Ansoumana Dione, mu xamal nag politiciens yi ne leen yéen ak yu nguur yeeg yu opposition bi laay waxal, ma ne la réew mi bu leen ko taal moomoo leen ko. Te yéen waa opposition bi, waa Yewwi, dañoo invalider seen benn liste rek ngeen taxaw ni réew mi moom day boy force fu ngeen ko teg. Waaye yéen nit nguur gi, opposition bi bu taxawee ne leen day marche, bàyyi leen leen ñu marche, ndax nag loolu mooy andi jàmm ci réew mi. Tribune yéen kaay na jàmm réew mi mi ngi dooree ci président Macky Sall xam nu muy doxalee ak i opposant am. Beneen bi mooy élection législative yi, ak loo ci mënti wax président Macky Sall da ko war a dàq ba jëmmi jamono. Ña nga xam ne nag téye woon na leen mu daal di dugalaat seeni liste ci les élection, ndax nag dëgg-dëgg jamono ji réew mi ni mu tëddee tëgg fi élection mënta ne. Laas na ma taskatu xibaar yi dugal nañ seen loxo ci jàmm réew mi. Le Vrai Journal ne taskatu xibaar kay dañoo bëgg politiciens yi waxtaan ci seenu biir ngir jàmm ak dal daal di mën a am ci réew mi. L'Observateur daal di may xamal ne gaa yi day la ca ëpp ci ñoom la ñu xamle lenn la mooy réew mi bu tàkkee nag force occulte yi ñoo ciy daal di profito, mën nañoo dunduloo réew mi nag jaxaan na ma. Yéeni kaay Futur Média bi daal di may xamle ni coowal force spéciale yi nag ba tey jeexul, ndax 8 ci mandat dara daal di leen koy jébbale. Yéeni kaay bi ne ma tey laa lay jox liste ñëpp ña kuta ña nga leen di wër. Tribune yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall moom ay sageam jàmm lañ wootee. Waxtu woowu nag Yeewi ak Wallu seenu ànd gi suufang cay bëgg dugg xajamal cere ja. L'info yéene kaay ne ma cereg Macky Sall day El Hadji Ahmed Aïdara xajamal na ko lool. Xamal ko nag ne ko bu dee mairie bii nga teg sa gët doo ko laal, def nga ma otage daal di may xañ sama droit yi gën a ndaw sax. Waaye lenn laa lay xamal yow président Macky Sall, sama mairie bii doo ko laal, ndax nag say ñoñ ci boppam li ñuy def ci tooxi doona moo ëpp lool ci réew mi, waaye da nga caa gumba tëx ca luuca, kon xañ ñu aafiya.
Ya tooñ la. L'Observateur ne waxtu woowu day suñuy doom ña ngay faatu ci immigration clandestine. 14 bakkan daal dinañuy rotati ca Kafountine. L'Enquête yéene kaay daal di xamle ni fii ak feneen a ca yem, askan wi day nekkunu ci jàmm. Directeur général des Sénégalais de l'extérieur, 1 milliard la daal di teg ci table bi ngir fas yéene ko jàppale képp koo xam ne tukki nga ñibbisiwaat ci réew mi. Le Mandat ne ma waxtu woowu Yankhoba Diattara day sowe poste daal di tegub tànkam. Moom ministre bi ñu dénk économie numérique ak télécommunication xamle na ni nag dëgg la, poste mi ngeeg jafe-jafe yoo xam ni wàllu koppar la te sakkan na lool, waaye nag daañu def kéemtalaay kàttan ñoo nguur gi ngir daal di jëmmalaat poste. Taxawal na nag sax lépp loo xam ne dina ko méngale ak jamono. Fay nañu bor yi, daal di xoolaat bu baax a baax nees roofe koppar ci poste googee ngir doxin wi gën a ñoŋ, waaye tam fas yéene taxawal loo xam ne liggéeykat yi ak ñoom jiit yi xel dina mën a dal ci seenu nekkin. Tribune yéene kaay ne booba day nañu xam ne handicapé diplômé yi ñi ngi ci réew mi, amuñu xëy, soobu nañ ci grève de la faim. Am na ci ñoo xam ne metti leen nañ ba évacuer nañ leen ci l'hôpital ba. Libération yéene kaay ne boobu suñuy doom ñi ngi faatu fii ci réew mi. Ay xale yoo xam ne dañuy réviser ngir BFEM bi ñoo daal di faatu ci lim goo xam ne sakkan nan lool. Juróom ci néew daal dinañuy teerandi. Diggante Tiwaawan Pël ak Lac Rose la ñu teeree. Gannaaw examen physique yi la ñu demoon te Lac Rose ngir daal di sangu. Bari na ci ñeneen ñoo xam ne faatu nañu te ba tey jii gisuñu seenug néew. Lu ci mënti am, jàpp leen ni lim nga moom sakkan na lool lool. Te ngeen yendoog jàmm, mbokk yi. Dikkati naa ndeke wax ji day farataa ngi nii. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ña ngay faat ay doomu Afrique day foofee ca frontière u Maroc ak Espagne. Ñu rax ci dolli ay doomu réewum Sénégal jël gaal gi ngir fas yéene dem bitim réew. Fii ci réew mi it xale yaa ngi lab di faatu ci période examen yi. Tribune yéen kaay ne ma wax a ngi de, lu ñu bëgg-bëgg, lu ñu coow, lu ñu coow a ngi nii, muy suñu doom yi nga xam ne ñu ngi faatu ca bitim réew diggante Kafountine nag ak Ceuta ak Melilla. Yéen kaay bi ne ma fii ci Kafountine rek ca Casamance, ñett ci ay néew la ñu gisoon, waaye ñi ngi teer di teer di teer ba mat 15 ci néew yoo xam ne foofee ca taatu géej ga lañ leen daal di denc, ndax nag ab gaal gu mag goo xam ne dafa bëggoon dem bitim réew moo daal di tàkk. Tàkk ga nag tax na ñu bari daal ci ñàkk seenu bakkan ca frontière u Maroc ak Espagne ba. Libération yéen kaay ne ma lu méttee nii de mësta am, ndax nag lu toll ci 140 la ñu woon ñoo xam ne ñoo dugg ca bato ba, waaye 90 dong ñoo ca daal di rëcc. La ca des yépp daal dinay des ci géej gi. 15 nag ciy néew gisagum nañ leen, ña ca des ñëpp ña nga des ci biir ndox ma. Libération ne ma am nag soxna soo xam ne moom ak ay doomam ñoo duggoon ci gaal gi ngir fas yéene dem Barça. Barzaq lañ mujjee, ndax ñoom ñëpp kenn gisu leen, faatu nañu. Souleymane Mané bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo jëloon gaal gi, daal di xam le ni bëri na ci ndaw yoo xam ne dañoo faatu ndax mënuñoo feey. David Diatta, maire bu Kafountine, ne ab drame national la de, lii am rëy na ba jéggi dayoo. Bakkanuk ay doomu réewum Sénégal moo daal di faatu des ci ndox mi ndax uti ëllëg goo xam ne nag dafa gën bu Sénégal. Tribune yéene kay na ma indi bee ko susandoo de, denduk Afrique daanaka ñëppay daw seeni réew. Lu toll ci 200 ci doomu Afrique faat nañu leen ci anam woo xam ne jéggi na dayoo, mel ni kuy faati mala. Diggante Espagne ak Maroc la faat gi amee. Yéene kaay des média bi mel ni kuy dëggal li ñu ne benn Sénégalais faatu ca, waaye nag am nañu ca rëcc te dañ leen teree témoigner. Géej gaa ngi faat nañu ko moytu. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne doomu Afrique yi ña ngay faatu ci frontière yi. Kafountine, doomu Sénégal ña ngi fay faatu ngir bëgg génn réew mi. Ca Lac Rose ay xale ña ngi fay faatu ngir bëgg féexal seen xol. Moo taxit président Macky Sall nee na doy na, faatu yi am ci plage yi laa ne doy na, nañu gën a dëgëral saytu gi. Libération ne ma ca faatu Lac Rose yooyee ak xale yi nga xam ne dañoo defi woon épreuve physique yi ba dem di féexlu ji, am na ci juróom benneelu élève boo xam ne daal dinay teer, moom it ña ngi ko gisee ci plage bu cité Apexi fa dendee ak station d'épuration bi. Mati la xale bi di wuyoo, moom it ca faatu ga la bokkoon, gis nañu néewam. Yéene kaay bi dema ba tey bari nay xale yoo xam ne ñoom it ña nga woon ca géeju Lac Rose googee ba sub examen bi ba nii kenn gisul seenum néew. Juróom benn ci lim dong la ñu gisagum. Tribune yéene kaay ne ma moo taxit président Macky Sall nee na nag saytu gi ci waax yi nañ ko daal di def bu baax a baax ngir nag andil kaaraange xale yi nga xam ne ñooy dem ci géej gi, waaye tam immigration clandestine, jëli gaal di génn réew mi, nañu ko xool bu baax a baax ndax suñuy ndaw ñoo cay jeex. Laas ne ma ak lu mën a am, jàpp leen ñaar ñii, ñàkku kaaraange am na ca bala ak guddir yi, ay nit yu yor ngànnaay ñooy songu askan wa. Yéen kaay bi ba tey ne ma tabaski bii, jàpp leen ni diggante samedi ak dimanche lay am ci réewum Sénégal. Ñaari tabaskeeti mooy am ci réew mi. Tribune yéen kaay ne ma ndaw lu metti de, dundu gi seer na ba daal di jéggi dayoo, daal di fekki nag xar yoo xam ne daanaka doom yu góor la, kenn mënu koo laal. Góorgóorlu moom ren bu amee xar yàlla la, ndax Tribune yéen kaay xamal na ma ne xar yi cher na cher goo xam ni maar day taali, rax ci dooli loo ko booleel ngir togg ko mën koo lekk sax jafe na ci réew mi ndax lépp cher. Laas ne ma boobu ña ngay waajal liggéeyu autoroute Dakar Tivaouane ak Saint-Louis. Critique yéen kaay ne ma boobu day Yewwi Askan Wi daal dinañuy teg nag seeni ngànnaay, wéer nañ ko fa yàllaaxu, daal di deltu ginnaaw ci seen marché bi. Laas yéen kaay ne ma deltu ginnaaw kay moo am niki démb. Le Mandat yéen kaay ne ma Yeewi deltu nañ ginnaaw ci seen marché bi, waaye ba tey tëggum bool gi delluwuñ ci ginnaaw. Tribune yéen kaay ne ma concert bu casserole day la ñu wooteeti ambiance niki tey.
Ci alxamis gi ci guddi bi yoon nag 30 ci simili 20 heures fu mu jotee gaayu àndut ak Macky Sall yi, waaye Yewwi Askan Wi woo leen ci ñuy tëggi bool ngir nag wane seenu naqar ci président Macky Sall, fitna gi nga xam ne mi ngi koy teg askan wi, dundu gu cher gi, jafe-jafe nekk ci réew moo xam ne am nag dal ak stabilité. Gaa yi ne ko am lu la métti ci président Macky Sall ni ki tey 20 heures tëggal say bool. Bii jàllo ci Tribune yéen kaay daal di xam ne ni président Macky Sall bàjjo bi dafa daal di wéet, ndax kenn nag kenn da koo jàppalewul ci xeex bi nga xam ni mi ngi koy xeexal waa opposition bi. Bés bu Yàlla sàkk ñu ko yekk keteme. L'Enquête quotidien daal di xam le ni xaw ma keteme xaw ma, waaye jàmm day am na, ndax nag nee ñu xeexoo ci mbedd bi moom deltu nañ ci ginnaaw. Ousmane Sonko ci yéene kaay bi ne am na yeneenu feem yoo xam ne daal di nañ ciy soobu, ndax nag ku miin sab xuloo yëpp la. Aïda Mbodj daal di xam le ni ña nga xam ne ñooy nitu diine yi, imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy dignitaire culturel yi ak banquier yi, ñëpp ñu woo ngir ñu daal di deltu ginnaaw ci mbir mi. Tribune yéene kaay ne ma Maodo Malick Mbaye, Babacar Ngom bu Sedima, moo di Giro ak Madani Tall ak Babacar Mbuub ñoo dugal nag seenug loxo ci mbir mi, waxtaan ak waa Yewwi Askan Wi nag ngir jàmm mën a am. Te loolee dafa mel ni waa Yewwi Askan Wi dégg nañ ko. Alioune Tine Africa Jom Center ne dëgg ji mooy ab classe politique bu responsable la ñu am. Las yéen kaay nee na Ousmane Sonko day nee na ak lu mënti am, élection yi moom dina am ci date ba ko Macky Sall jàppee. L'Observateur daal di xamle ni loo ci mënti dégg, élection la ñuy laajum tëggam, waaye marche moom amatul ci mim réew, ndax nag ay médiateur ñoo ci daal di am ay ndaje nag am ak Serigne Mountakha Mbacké ak Antoine Félix Diome. Gannaaw ba nu ko ñaanee ngir manifestation bi daal di am, dafa ni déet, du fi am. Waxtu wii Sénégal tollu, marche mënta am ci réew mi. Moo taxit mujj nañ waxtaan ak kilifa diine yi, ku ci mel ni Babacar Ngom Sedima ni ki démb moo taxoon mu teew ni ki démb ci QG bu Yeewi. Souleymane Ndiaye bu S2D, gannaaw ba mu rafet loo deltu ginnaaw bu Yewwi Askan Wi, ma ngi leen di xamal ne jàmm daal ci la lépp xaj, te dem ngeen ba xool dëgg-dëgg ne fii moom ku fi yëngu gaay dal sa kaw mënta ñàkk. Te nag ñenn ñaa ngi xëpp suuf, ñeneen ñi di taal safara ba tey baaxul. La gënoon daal mooy gaay yi nangu ànd ak ñun ci élection yi, te bal du tàkk sagar du xeeñ. Le Témoin yéene kaay daal di dama élection yu apaisé ci réewum Sénégal day mënta yomb, ndax nag professeur Ibrahima Fall daal dinay dal ci kaw Conseil constitutionnel mi nga xam ne gaa yi nee ñu lu njiit njaag moom mooy njaag. Moom ancien doyen bu faculté bu droit daal dinay xamle ni bari na ci loo xam ne nag ci code électoral bii jaaduwul, te loolee daal dinay ami incohérence, daal di wane nag dogal yi nga xam ne Conseil constitutionnel daal dina koy jël, rawatina nag ci yenn ci coalition jaaduwul. Fii réew mi toll ak fii élection yi toll ak processus électoral bi nii mu tëddee, moom professeur Ibrahima Fall xamle ni daal di dakkal nag tëggum élection yi saa si tembe ci réew mi moom mooy dëgg, daal di woote ab ndaje, acteur politique yépp daal di koy séq, ñu waxtaanee réew mi nag ak élection yi daal di koy pencoo, ndax réew mi nag neexul ba neexul waaye ñoo ko bokk. Direct News ne ab reculade la wala ab stratégie, lu ci mënti am daal gars yi deltu nañ ginnaaw. Yéen kaay bi daal di may xamal ne ni ki démb bu marche amoon it université moom dara doonul woon yëngu, ndax nag ambassadeur de la paix ca UCAD Doro Gaye daal dinay dajale nag étudiants yi laataa ñuy wax waxu manifestation ci campus universitaire bi nag, ak foo mënti bokk ci opposition wala ci pouvoir, ñëw nga daal di wuy si woote bi, daal di rafetlu daje bi, xamal leen ni nag ay modèle ngeen ak i référentiel étudiants yi. Loolee nag dañ ko war a sàmm ci daara ju kawe ji ba kenn duñu ko yàqal. Doro Gaye daal di ànd ak ñoom ci marche boo xam ni collectif bu étudiants yi ñoo ko daal di am leen, ñu duppee ko marche de la paix, lépp ci jàmm rek. Ci biir Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la daal di amee, ngir violence daal di tàqalikoo ak UCAD. Ñun jigéen day li ñuy tàqale xeesal du jur jàmm. L'Observateur ne léegi nag feem bu bees bi nag xeme la sax, te xeme googee mi ngi def maa day taali ay njombe ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma mang ca cancer de la peau ba da koy joxe, insuffisance rénale, feebaru roñoo da koy joxe, dina tax nag boo ëmbee sab doom daal di juddu te waxtoom jotul, wala it mu juddu daal di ñàkk bakkanam. Ku ko xeesal jaral yoon waangoog yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Omo Express.
Tin wax ko ñàkk koo wax day la fa am jëyee la. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne lu toll ci 50 ci doomu aadama daal dina ñu ñàkk seenu bakkan ca Kafountine googee, ndax ba nii kenn tegu leen gët. Gaal gu doon dem Barça moo daal di lakk daal di suux. Lu ëpp nag 50 ci doomu aadama ba nii kenn tegu leen gët, kenn gisu leen, ñu nga daal di réer ca waaxu Kafountine yooyee. Yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne lu toll ci 92 ci doomu aadama ñoom ñëpp jot nañ leen wallu, génnee leen nag ci ndox moom may nga xam ne daal dinañ fay nekk. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne ni ki démb dongo ban doon génn ñeneen ñoo xam ne desoon nañ ca géej gi te faatuwunu, lu toll ci 15 ci ay néew génnee nañu ko, mu di ñoo xam ne dañoo bokkoon ci accident ba, daal di fekk si nag li mu 14 ñi nga xam ne jotoon nañoo teer ba ñu denc leen ci tefes ga. Tribune ne ko xanaa déggoo, lu toll ci 50 ci doomu aadama la ñu njort ne ñoo fa des gannaaw lim bi nga xam ne génn nañ. L'Enquête quotidien feelu ko ne ko lu toll ci 69 ci sénégalais bokk nañ ci xam ne nee ñu ñoo génn nag, ay gambien nga ca, ay guinéen nga ca ak yeneen nationalité yoo xam ne ña nga ca biir. Tribune yéen kaay ne moo taxit procureur nee na faw am ko àddu te faw ay daan nag ñu daal di koy tege. Am na ñoo xam ne jot nañ leen teg loxo. Procureur ne mënu caa ñàkk de, ndax ci ju ni mel ñu koy def ci waaxu réewum Sénégal gi ay bakkan ci rot, faw nag ñu topp leen, bu ko yoon laaje ñu daal di leen tëjub kaso. En tout cas gendarmerie moom jàpp na ci ñoom juróom-ñaar ñoo xam ni njort nañu ne seen loxo jugul ci mbir mi. Source Aane ma waaxu Sénégal yaa ngi lekk de bu Lac Rose rawatina, ndax nag gaay yépp seede nañu ne Lac Rose googee la fa am du jàmm, ndax bari na ci xale yoo xam ne dañuy ñàkk seenu bakkan ci waax yooyee, ay magum jëmm yi di ñàkk seenu bakkan ci géej googee. Benn xale bu góor daal di xamle ni géejug Lac Rose boo fi tegee sa tànk, même bu dee ci tefes gi la, dafa mel ni dafa am lu lay xëcc di la wëndeel di la yóbbu ci biir. Magam faatu na fa. Ka jiite village artisanal bi nee na at bu Yàlla sàkk lu ëpp 15 daañu faatu ci wax yooyee. Tribune ne ma dikkal ci tëggub casserole bi niki démb, mel na ni tëggub sabarakub sembinde. Yéene kaay bi ne ma concert day woote nañ ko niki démb, waaye nag bariwul casserole. Góorgóorlu ci boppam moo concentré wu ci tabaski. Le mandat yéene kaay ne monte niki démb day mbir yi daal dinay jaar yoon. Gaa yi nag daal dinañuy wuy ji waa Yewwi Askan Wi ci seen wooteeb casserole googee. Laas yéene kaay ne déedéet, mësta am. Démb kay fiasco dëgg moo daal di am ci tëggub casserole gi. L'Observateur ne ko daanu kay ba salaañoo la gaa yi woote woon casserole gi niki démb daal di def. Bari na ci mbedd ci Ndakaaru, waaye tam ci banlieue bi ñoo xam ne dégguñu sax ay tëgg. Am na ci gaañu gaañu yu bari yoo xam ne daal dinañuy am ca UCAD niki démb, gannaaw nag ay xeexoo yoo xam ne ma nga jukkee ci tëgg googee. L'Observateur ne dafa mel ni nag gaa yi léegi Ousmane Sonko la ñu jàppub kaañ. Vox Populi daal di xam le nii ab référendum de la ñu woote woon niki démb, waaye sénégalais yi nag ñi ci ëpp dafa mel dañoo daal di banque seenug loxo. Tribune yéene kaay ne ma concert la de am na, waaye casserole yaa ca bëriwul. Amadou Ba ci Vox Populi mel ni ku naan mënoon naa bari de, ndax nag concertu casserole yi lu mu bari bari ak lu mu xumb xumb du tere nag gaa yi xam ne président Macky Sall mi ngi liggéeyal askanam. Mimi Touré ci yéene kaay bi daal di xamle ni ndawuk Sénégal ci boppam ñoo bañ violence, bëggatuñu violence, te lépp loo leen woo te dafa ànd ko violence dañuy lànk. L'info yéene kaay ne ma gaayaa nga woon di taxawal lu ñu duppee les forces de l'émergence, ab plateforme la. Cheikh Kanté nag daal di tàmbali ab campagne boo xam ne nii waa Benno Bokk Yaakaar la ci daal di boole ngir ñu fas yéene nag dal ci kaw l'opposition bi ci élection législative yi ba daal di am ndam. Gaa yi nag wuy ji Cheikh Kanté dal ba maar day taali ci kaw opposition bu réewum Sénégal, rawatina Yewwi Askan Wi. Xam le nag li ni fàng deesu ko jeex muy liggéey président Macky Sall. La ca des kay mooy am majorité ci Assemblée nationale. Tribune yéene kaay daal di jox kàddu Boubacar Boris Diop, mu daal di xamle ni fii ci réewum Sénégal nag politiciens yi ñooy wax, politiciens yi ñooy jëf, dafa mel ñoom la ñu bàyyeeg réew mi. Léegi nag dañoo bëgg nag nangu kàddu gi ci ñoom, dootuñu nangu fii ci réew mi nag politiciens yi kese yoro kàddu gi mën a wax, ndax nag leneen a ngi ci réew mi loo xam ne ni askan wi war nañ caa mën a àddu. Tribune yéene kaay ne xanaa ñu dem vaar rek laataa loolu, ndax nag Ismaïla Madior Fall ci boppam moo fi xamle woon ni kenn mënta def ñaari mandat yu tegloo ci réewum Sénégal, kon président Macky Sall mënta am ñetteel bi mandat. L'info yéene kaay ne boobu moom Moustapha Niass daal dinay tàggatoo ba noppi akub askanam niki démb ci Assemblée nationale. Mandaam jeex na, moom Moustapha Niass mu tàggoo. Moustapha Niass ni jeexalul ci wàllu politique de jëlul retraitam, ndax nag mi ngi soobu ci bindab téere boo xam ni dundam ci wàllu politique ak yeneen dina ko ci waxtaanee. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Moustapha Niass day daal dinay jël retraitam. Waxtu woowu partem bii di AFP amul benn restructuration. Benno Bokk Yaakaar cër gën ko ca joxoon daal dinay wàññeeku lool. Gaa yi nag waa AFP daal di soobu ci loo xam ne génn ci du yomb lool, waaye nag bu doon Moustapha Niass moo doon blocage bi, mën nañ jàpp ne mënees naa nokkiwaat ci wàllu politique, ndax moom Moustapha Niass ci boppam daal dinay tàggoo ni ki démb, rawatina nag ci Assemblée nationale bi nga xam ne yàgg na koo jiite. Le mandat yéen kaay ne loo ci mënti dégg it jàppal ni Moustapha Niass mi nga xam le ni ay opposant duñu noon ak ñi nekk ci nguur gi na leer. Le Quotidien ne 10 at la def ci boppu Assemblée nationale, tàggoo na ni ki démb moom Moustapha Niass. Tribune yéen kaay ne ma boobu day baccalauréat ci réewum Sénégal buñ bu yanq la, soo moytul nag ràpp jëm ci suuf lay daal di mujjee, ndax l'examen yi du am. SAES ci boppam ñoo xam le ni boycott la ñu nar ak gouvernement bi ci examen baccalauréat yi. Grève yi moom tàmbali nañ ko daar daar ci diwaanu Ziguinchor. Le Quotidien ne booba day budget réewum Sénégal ma ngay daal di yokku lu toll ci 6,000 milliards daal dina yokku ci boobule budget. Ñuy xaarandi nag yokkute ci réewum Sénégal boo xam ni dina jàpp 7 jàpp 10 gu tegus lëf. Libération ne ma booba Maam Jaara Faam day mi ngi waajal ab plainte nguurug Sénégal. Xam le ni nag la ñu ko teg dafa daal di metti, daal di tar lool. Moom Maam Jaara Faam ab soxna la bu doon seeti ab mbokku politicien, ñu ne ko ràpp ci kaso bi. Maam Jaara Faam ñu xañ ko liberté am, xañ ko demum màkk, xañ ko yeneen tukki yoo xam ne ci wàllu parlementaire gi mu doon la waroon amee. Maam Jaara Faam jàpp ne naqar gi kenn tegu ko ko kudul nguurug Sénégal ak président Macky Sall. Moo tax ab plainte nag la fas yéene jël daal di leen di jébbal. Ñu des ci Libération, mu daal di dikkaat ci complexe bu ñuy taxawal ca Touba, muy complexe Cheikh Ahmadoul Khadim. Yéene kaay bi ne ma la mu taaru la muy jàppale umma bee ko raw, lu toll ci 37 milliards yu teg la ñu daal di def ci mbir mi. Ci 30 ci ay hectares lañ ko daal di lal, mu daal di méngoo lool ak jamono, mën na dal loo ndongo yu bari. Bari nay filière, faculté yi bari na ca, ay institut, centre, bâtiment boo xam ne daanaka nuppi na. Professeur Mor Faye daal di xamle ni réglage yu mujj yi daal moom moo des, gannaaw xalif général bu joxee ndigal moom Serigne Mountakha Mbacké tijji ko tàmbali njàngale mi dong cay des. Tribune yéen kaay ne ma boobu sénégalais day ñi ngi ci danger, ndax nag la ñuy dundee ci boppam moo baaxul, niin gi ak saf xorom gi baaxul ci suñu wér gu yaram Te ñuy faj ñoo ko daal di xamle. Ñu daanelee Réew mi quotidien coupe kawteef mu may xamal ni soxna si dafa muur tenj borom këram ba nuppi. Gannaaw gi la am as waay soo xam ne da koy jël ci suuf, soxna si jaay këram ngir jox waa ji mu yóbbu may gu njëkk mën a def xewam, takk beneen soxna. Yendu leen ak.